مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير.
Asalaamaaleykum waa daara ji, maa ngi leen di ziyaara. Sëñ Mbàkke, dama amoon benn question, mooy ne ndax nit ki mën na xàmmee jax-jaxalu seytaane ak xalaatu boppam, ak su fekkee ne mën na ko xàmmee, nan lay def ba xam ko, nan la koy ràññeetlee?
هذا الذي للهدى.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaw, soxna si ngi ziar bu baax, Soxna Mariam. Waaw, xalaat di bari na ay maanaam explication yu ci am, waaye moom sang bi dañ ko tënkaloon ci ñaar rek, ne nit ku nekk bu fekkee ne àggagul ci yenn dayoo yi, ñaari buntu moo bekku ci xolam. Buntu boo xam ne xalaat yu baax la ci jaar ak xalaat yu baaxul, ñu koy tuddee lamma malakiya ak lamma shaytaaniya. Xalaat yu baax ñu ne ca malaaka ma la jóge, lépp nag ci Yàlla la jóge. Xalaat bon ba ñu askane ko shaytaane. Moo tax ci tënk dañ naan rek kon bépp xalaat bu bon bu tàbbi ci xelam nit, xalaat bu ñaaw rek, ña jàppale shaytaane la jóge, ndax xalaat boobu bu ko toppee mu jural ko mooy Yàlla. Mu ngoog. Te Yàlla moom dañuy wax ni Yàlla du digle ab safaan. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahshaa la waxoon. Kon ci tënk noonu rek la. Maanaam nit ki daal na jàpp ni bépp xalaat bu tàbbi ci xelam te baaxul da koy jural jikko ju bon, day jural ñaaw njort ci mbokkum jullitam, day jur maanaam mu ma dog ak bokk, day jur et cetera. Mooy yi nga xam ne yu bon la rek, na jàpp ne xalaatu seytaane la. Xam naa loolu mooy gën a jàppandi incha allah.
مولاي صل وسلم.
Ah, jaajëf sëñ Mbàkke, tontu bi leer na, macha Allah, jërëjëf. Léegi jax-jaxal yooyu noonu, est-ce que am na lu nit mën a def ba mucc si, wala loo xam ne boog boo mënut, bu mënut dañ carrément tamit mu wàññeeku boog, loo xam ne dina ko mën a wàññi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Soxna ñu ngi ziare. Xanaa tudd Yàlla, zikr mooy maanaam mooy saafara si. Tudd Yàlla mooy wérdu maaxuus beeg ci murit yi, wérdu tijaan bu tijaan yi, xas de ñuy jàng, rawat na innam na Abdullahi, xas de koo xam ne jotoon naa ko dugal ci daara ji. Ndax suñ baa ko tënk ci loola ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Ndax xam naa ne daal ku bëgg a mucc ci wasaawe si mu nga di ko jàng, am na solo. Innam na Abdullahi faaxa kulla man, ak di tudd Yàlla lu bari, loolu baax, ak lu mel ne jotaayu démb yooyu di ko teew lu bari, loolu di dundal xol. Su defee léegi su yàggee dana mujj iblis dana maanaam madat boobu, maanaam loolu mujj tàbbal ci xelum jullit bi, dana mujj day néew doole, du ñemee ci xolam. Tudd Yàlla rek la incha allah.